Assane Diouf, ñu ngi lay nuyu, dalal ak jàmm ci Sen TV.
Salaamaaleykum Nana Aïcha, salaamaaleykum sama gars yi, salaamaaleykum Sénégal. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, professeur Cheikh Omar, Omar Faye, Pape Matar, di leen nuyu Nana Aïcha, di nuyu ñëpp.
Très bien, professeur, gëjoon nañ la gis, namoon nañ la.
Waaw, nen dëgg la.
Internet yi chaque jour ñu laajte la.
Waaw.
Téléspectateurs yi aussi.
Waaw, dëgg la, wax dëgg Yàlla gëjoon nañ fii nag, dañ doon liggéey rek, raison professionnelle la rek. Waaw, comme li ma wax nag, maa ngi ci profito tey di nuyu waa Foundiougne. Waa Foundiougne, dëkk Papalo, professeur d'histoire et de géographie. Di nuyu aussi waa Aji Sam l'histoire, nga xam ne nii c'est toute une génération ñu dajee ci benn groupe. Loolu dafa am sens parce que dafay jouer sax ci lu ñuy ooyee Ndoumbelane, parce que ci biir Ndoumbelane aussi bokk na suñu perte de valeur yi. Ci biir Ndoumbelane yi fexe nañ ba nga xam ne léegi nit ñi ci ay appartement la ñuy nekk, téléphone, nit ñi gisanteetuñ, et cetera. Ñu dajaloo pour fàttaliku démb, ñoom grand Mapaate, ñoom Astou Diop ak sama xarit yi fa nekk. Maa leen di nuyu, di nuyu tous les auditeurs et di wax aussi les chroniqueurs de Ndoumbelane. En tout cas man su ma leen di seetaan te nekkuma ci kii bi, damay rassurer parce que vraiment c'est une émission phare maintenant, alhamdulillahi rabbil alamin, et surtout la professionnelle Nena Aïcha.
Cheikh Omar Talla.
Maa ngi lay fay Nena Aïcha, di nuyu téléspectateurs yi, nuyu sunu gan bi Assane Diouf. Man nag magam mooy suma xarit maam Cheikh Diouf, ma koy nuyu, muy États-Unis. Nuyu Pape Makhtar, nuyu professeur Sanoussi, bon retour parmi nous, ah, ak Omar Faye ak yow moomu. Mais di masaw rek ak jaale Sénégalais yi, parce que bëri na sunu ay mag ak sunu ay kilifa yu fi jógee. Ça veut dire que réalité mbas bi aussi am na fi, ñu gën a fàggu, gën a moytu. Mais di profiter pour jaale la famille Tidiane, ki nga xam ne mooy sëñ Moustapha Sy Djamil bu sëñ Mansour Sy borom daara yi, di jaale kilifa diine yi fi jógee yëpp, parce que genn golo gàtt na waaye loo ci laal muy côté Sénégal benn benn bopp la. Bu ma fa jógee aussi, en tant que conseiller ville de Pikine aussi, di jaale le maire de la ville de Pikine, Ablaye Timbo, nga xam ni magam moo génn àdduna moom it. Di ko jaale aussi président de la République, parce que c'est une même famille. C'est pour dire que au-delà des positions wala ñoo bokk Sénégal te ñoo bokk réew mi. Di dalal sunu gan gi tey, mu ñëw nag sol tout blanc. Ma gis ni kon dafa ñëw indi yaa salaamu, jàmm, jàmm la paix. J'espère que nag indaale woo xorom.
Très bien. Alors Pape Makhtar.
Waaw, nee na di la nuyu, di la fay, di nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoo nekk ci plateau bi, di nuyu Assane Diouf, di ko sargal bu baax, di nuyu Omar Faye, Cheikh Omar Talla ak professeur, di nuyu waa Saint-Louis du Sénégal, waa Colobane, waa Fass ak waa Médina, mais aussi di nuyu waa Daaru Muxti, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo sëñ Abdou Mbacke bi nga xamante ni mooy doom ci maam Cheikh Khady Mbacke. Daf ma dalaloon ci këram, moom ak waa Daaru Muxti yëpp, di leen jaajëfal vraiment, muy nit ku baax, nit ku woyof. Te dañuy bàyyi xel chaque vendredi, ñoom dañuy déglu bu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen sargal. Di nuyu encore une fois sëñ Abdou Mbacke bu Daaru Muxti. Indi lii nag.
Lii lan la?
Ah, lii sel iodé la de, xorom la.
Xorom lu muy def ci plateau bi?
Xorom bi daal dama ko indi rek pour jox ko sama xarit bi di Assane Diouf, di ko may.
Assane Diouf.
May naa ko xorom daal.
Yow dawoo coow de. Omar Faye, nuyu naa la, naka def?
Glace laa lay may.
Waaye maa ngi lay nuyu Nene, di la ziar, di nuyu sama gars yi chaque fois, professeur Cheikh Omar ak Pape Matar, di nuyu sama mbokku taalibe Assane Diouf, di rafetlu toogaayam. Mais nag nen ne temps yi dee yi bëri na trop.
Trop.
Dee yi ni mu mel ci Sénégal actuellement yéeme na lool. Te da ngay dox, da ngay jékki-jékki gis nit ku dox léegi, ku nuyoonte léegi, mu dox ñaari pas daanu dee. Situation yi nag bu amee dafa baax à ce que nit ñi toog waxtaan. Réew kenn du ko jiitee ci lu la neex, da nga koy toog waxtaane ko, def cadre de concertation. Réew mi dafa am ay kilifa, war nañ mën a toog ak kilifa yi, toog xool ci yéen am nañu mën a waxtaanee, ndax fu mu nekk nii Sénégal yëpp jaxle nañu. Ndax mënoo xëy te tudd nañu la cinq wala six ñu faatu ci sa benn koñ. Te yooyu mi ngi commencé yéeme. Ñu ngi ñaan nag nguur gi ak kilifa diine yi, vraiment jot na à ce que nit ñi toog ñu xool ban stratégie la ñuy teg. Dañuy nangu nag ndogalu suñu borom. Te xam ne suñu borom moom bakkan yi, saa yu ko neexee mën na ko jël. Waaye nag Damay am lu phrase boo xamante ni dama koy jox professeur après, peut-être ñu ma si utiliser la. Je pense que parfois on peut échapper à la mort ci bu ñu jëlee yenn dispositions yi. Merci.
D'accord. Alors ci noonu di rappeler rek ne que daañ fi waxtaanee wàllum politique, dinañ ñëw ci déclaration patrimoine Idrissa Seck par rapport ak OFNAC, coow yi mu jot a jur yëpp. Daañ ñëw également wax ci mesures yi ñu jël ci coronavirus bi. Mais laata loolu, il faut que ñu intéressé wu un peu ci Assane Diouf. Kan mooy Assane Diouf? Parce que ñu bëri dañoo jàpp peut-être ne que suñu nee Assane Diouf rek mooy l'insulteur public, ñii jàpp peut-être ne que activiste la. Yow soo doon présenter sa bopp, lan lañ mën a jàpp? Kan mooy Assane Diouf?
Di la nuyuwaat ne booy présenté Assane Diouf, da nga koy présenté comme doomu Sénégal.
Xam nga nee na nga wax ñuy partager vidéo yi.
Waaw, non, xam nga partager moom, defe naa ne Sénégalais yi bu ñu ma gisee ci caméra sax, loolu leen njëkk a xaar. Kon xam nga gars yi, partager leen vidéo yi, ah, partager leen vidéo yi, bu ko defee xam nga affaire yi gën a taxaw place am. Yee booy présenté Assane Diouf moom, da nga koy présenté comme benn doomu Sénégal, taalibe Serigne Touba. Juddoo fii ci Sénégal, màgge fi, doon taalibe Sëñ Fallou, bëgg réewam, xam nga, di xeex pour réewam, nekkoon États-Unis. Xam nga, xëy na nag nit ñi moom dina am saa su ne tur buñ lay wutal. Fii moom defe naa ñu ci bari, ku ci nekk am na tur buñ lay wutal, mais loolu daal laa gis ne moom mooy Assane Diouf, benn nit boo xamante ni toog na gis lu ko naqari, xam nga, mu jaarale ko fi mu ko mën a jaarale pour xeex ko. Waaw, loolu mooy.
Alors ci xeex yooyu, peut-être ñu bari jàpp ne que Assane Diouf, pourquoi nga opté pour xeex, forme de communication bi nga am? Ñu doon xaar peut-être nga wane neneen, mais ci say communication mu bari saaga lool. Loolu tamit naka lañ koy expliquer?
Xam nga, man nee na bi may commencé di communiquer, man daaw ma saaga. Xam nga, saaga yi dafa am fu mu commencé, parce que bi may commencé di communiquer, nit ñi dañ ma doon saaga ndax am fu ñu far. Xam nga, ñooñu ma doon saaga, man maa wëlbatiku ci ñoom, parce que topp naa leen. Boo seetaanee, boo demee ci archive yi, boo demee xool, di nga gis saaga yi ñu ma doon saaga. Du ñu saaga, xam nga, nga leen di dégg, mais xam nga, boo nekkee Facebook dafa am ay commentaire. Xam nga, ci biir commentaire yooyu da ngay gis ñu lay wax naan la, xam nga, façon wax bu ñaaw bu nekk di nga ko dégg. Après ci laa leen topp ba wëlbatiku ci ñoom, xam nga, pour delloo leen saaga yi. Te ñi ma doon saaga mooy ñi ànd ak nguur. Mais xam nga, mosuloo gis Assane Diouf taxaw rek jàkkaarloog Sénégalais yi, wala xam nga, taxaw di wax ne man la Assane Diouf, sama kër gi, sama oto bi, seen nangam taan. Loolu moom, xam nga, bokkul samay affaire. Lépp lu ma wax rek, Sénégalais yi ñoo tax ma wax ko. Ba pare, xam nga, nañu gën a ubbiwaat suñu xel yi, xam ne, xam nga, Sénégal ñoo ko bokk daal. Buñ la waxee ci doomu aadama bi, da nga war dem gëstu liñ la wax ndax dëgg la wala du dëgg. Mais boo demee fi ma dëkk tey, doo dégg ñu ne la Assane Diouf saagakat bi. Loolu ci mbedd mi nga koy déggee.
C'est important. Professeur, dañoo waxu liberté d'expression. Ñuy laajte rek pour xam est-ce que au nom de la liberté d'expression war na tax ñu taxawee yenn taxawaay yi wala wax lu ñu neex au nom de la liberté d'expression?
Waaw, non, man gëmuma liberté d'expression bu élastique. Man gëmuma loolu. Li tax gëmuma ko mooy.